تكريمه بانا في شهر مولد من في البار ربنا وجهت وجهي لمن كريمه بانا في شهر مولد من في البار ربنا لله سهياتي سرير فيه هنا على ابتداء الذي اختار قربانا فلا بلا خير من ولا شريك له في الملك والحمد دارا وإيرانا خدا بلا خير من لا شريك له في الملك والحمد دارا وإيرانا.
ناجيتك اليوم يا من أمسك رماني وسود لليوم حالا وبرهانا.
إذ قلوبنا يا قدير إلى نسير ونور يا من قد هذا أوهانا. بك وإذا أمر منفردا بها إلى بشرى إيمانا. نبتني أزيد يا رجبا حتى بديع الذي ما زال رحمانا. يسادني أمسيها اليوم توسعات بها ألازم ما لنا وإحسانا. آويتني بعدما دخل الفؤاد فسامة ليار جنا وإنسانا. حتى توجهني فاليوم ذا ختام لما غدوت له وما حسانا. دامنا بغدا حديث خدمة من تسير محمد خير خلق الله صلاة بتسليم له أبدا ولبيان وعن لكفر شانا وجه صلاة بتسليم له أبدا ولبيان وعن لكفر شانا. حمدني ربي بكريم دونانا في البر والبحر في القوة لنا. ملك يا أمايا ما خراجا
حتى أكون بما بالغيب ريانا. مكين وواسع ومحسنا بتوسعات كليلة القدر أحيانا وأحيانا. بك المساسى فجل بلا زلال وكامل الأنبياء يا نبينا. يسر لي الخير وزدني وزير سدي يا نافعا لم يزل برا ومنانا. إليك قلبي وجسماني كذاك يا هاديا لم يزل ربا وحنانا.
يا فراق الذي لم تدعو خلقا والدم عني يا غفار ما سانا بأمد المصطفى ملك خادمه بالنبي والنصيصة حزوم ميزانا حبيب رب بل القدر والحسين وكم مني بما سانا ربي استجيب والجوز بما نويت لنا تباركي بك حبيب كلنا وجدت وبيا يوم مسات مرتديا إلى الذي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Yéen waa Daara Nooru Munirun, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a toll ci àdduna bi. Ñi teew tey ñu àndoon ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu maluk teew ak ña nekk bitim réew, te ñoo ñëpp boo leen boolee seeni jëf moo fi daje tey. Ñu ñëwoon fii tey jii ci Bustaan, dimanche 19 ci weeru janvier 2020. Ñëwoon fii itam ngir ni ko Nooru Munirun baaxoo defee. Yaakaar naa ne Nooru Munirun ñi ci bokk nekkatul lu ñu leen di wax. Bu ñu xoolee seeni jëf ak Serigne Saliou ba ci sunu jotaayub tey bii, mi ngi bëgg a mat sëkk 20 at. 20 at nag néewaana ku ko def ci toolub Yàlla di ko liggéeyal, rawatina nga def ko ci toolub Serigne Touba, rawatina nga def ko ci cërub Serigne Saliou bii nga xam ne dara génn ci tarbiya. Yàgg nanoo jug dajale sunu àddiya di xeeñcu ngërëmul sëriñ bi fu ne nu fekk ko fa. Jug nañ nawet, jug nañu noor, jug nañ guddi, jug nañ bëccëg, jëm nañ penku, jëm nañ sowu, jëm nañ saalum, jëm nañ gànnaar. Loolu nag dara waralu ko lu dul danoo yëg ci sunu bopp bëgg goo xam ne kenn rek ko am. Tam tabe lool te la fa moom ay jëf rek koy jënd. Moo tax lu ñu dajale mu néew ak mu bari ñu gàddu ko jëm ca moom di ko xeeñ ngir dab ngërëmam ak deb mbégam. Loolee ñu doon def nag muy nurub coona, xam nañ ne day la gën a néew ci lañ yaakaar ci moom. Bu nu doon jëf ba faatu, lu ñu ca dajal ëpp na lañ doon jëf. Rawatina nag ñuy natt ay at yuñ ko jëf, rawatina ñuy des ak man ci jëf gañ doon jëf ba noppi di yaakaar lañ doon bëgg. Loolu bu ñu ko xoolee yërmande Yàlla. Bu doon moom di sëriñ bi daf ñuy jënd, li mu nu dox ngir jënd ñu dey daf noo jënde lu ëpp sunu njëkk, maanaam jaruñu ko, lim ñu jëndee ëpp na. Loolu ci biir yërmandeem la laaju. Mel na ne nag at mu jot bu ñu xoolee waa Daara Nooru Munirun li ñuy jëf ci kër Sëriñ Saliou ren jii rek bi ñu ko xoolee 10 millions yi ak juróom-ñaar mat na. Mbooloo mu ndaw a ndaw ko jëf, waaye yéene ju rëy nag la àndal ak jox lépp Sëriñ Touba. Te ñi koy jëf de daanaka mënoo xàmmee sax ñan lañ, ñi koy jëf itam yëguñ ne sax ñu ngi koy jëf. Loolu nag dafa bàyyi ko fu sore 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 sore, muy la Sëriñ Saliou waxoon ne Nooru Munirun day am naa ci yéen yaakaar. Te it mosoon naa wax kenn ci dongo yi ne ko sallaaw day ñoom day seeni jëf lu ma gërëm la, moom sëñ Saliou. Yaakaaram jooju nag dama daan wax lu baree bari ne Sëriñ Saliou day bu romboon ab bant boo koŋ ñu samp ko, bu ca tegee yaakaaram dana dundaat, dana meññ, dana am njariñ. Rawatina nag mu teg yaakaaram ci jëmm joo xam ne lu baax rek la bëgg. La mu waxoon it ne nañu dem ëllëg fu ma sëñ Tuubaa jëme ma ànd fa ak yéen. Loola jubluwu ci woon ànd goo xam ne rek dañuy nekk ci lu ñu neex, bu ëllëgee mu yóbbu ñu foofa. Ndekete ba mu nu bëggee dimbali ca loola, Lam yéene waale mooy fu ko Sëñ Tuubaa jëmeet fekk nu jëf lu ko jar. Loolee tax mu dimbali ñu ci jëf yi, mu yàgg lool, wéet lool, waaye di sax rek. Te at mu jot, Sëriñ Cheikh mii wax naa ko ba tàyyi, nee naa ko day sunu firnde ci nangu jëf ji mooy at mu jot jëf ji day gën a bari, coono bi di gën a wàññeeku. Loolee nag Sëñ Tuubaa daan wax ne jëf ju Yàlla gërëm moo mën a mel noonu, waaye jëf bu ko Yàlla gërëmut coono borom day gën a yokk rek, jaran day gën a wàññeeku. Ñu sant ci Yàlla. Tey jii nag mu mel ne nii ñu àndandoo néew na lu ñu koy def lool, mooy ñi man ci daara jëpp jugandoo. Jëf ji ba mësaan a jug, ñaar ak ñett ak ñeent rek ñooy àndandoo fu sëriñ bi jëm ñu fekk ko fa. Tey jii nag ñu amoon yëg-yëgub mbooloo mi, góor ak jigéen ñi man ñëpp, ñu maaseendoo ñëw xoolaat jëmmam ji, nàmpataluwaat, tëbbuwaat ci gis gi ñu koy gis, nga xam ne wuutale wuñoo gis gi ñu ko doon gis Sëñ Saaliw. Te kenn ku ci ne boo ko tegee bët te masaan a gis Sëñ Saaliw, lam la daan dolli képp ngay yëg ci sa kanam, ci kanamam. Gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, gën a takku, gën a wan àdduna ginnaaw. Loolu képp ngay yëg ci gis goo gis Sëriñ Cheikh. Amul dara looy dolli ko ci àdduna ci gis goo koy gis. Da ngay sax kañ bañ àdduna, te loolu dana koy wan ci aw melakanam. Bi ñu egsee nag te egsewaaleel jëfi mbooloo mépp, lañ njëkk a def mooy siyaare ko, jotlu ko addiye ji, muy dàll yi nga xam ne jënd nañ ko, mu toll ci limu 1250 ci ay dàll yoo xam ne mi ngi toll ci diggante ku am 20 at ba ku am 7 at. Bi ñu ñëwee jébbal ko ko itam, dañ caa teg jébbalaat ko sunu bopp, ñun ñu ko jëf, te xam nañ ne sax naka jekk moonu moom, waaye nu yeesalaat moom gi. Sant ko nag bu baax a baax a baax a baax ci tawféex jëm ñu tawféexal bañ mën a ànd ak moom liggéey bi. Sant ko it ci yaatal gim ñu yaatal ci moom ba boole ñu ci liggéey bi. Kar naa ne loolu weesuwut ci sunuy kàddu. Ñaanal ko mu yàgg fi lool, ñaanal ko mu wér, ñaanal ko itam mu ñaanal mbooloo mi ñu gën a mën ba mën a ànd ak moom. Ba ñu noppee itam, ay kàddoom lu gàtt gàtt la ci ab dégg, lu gàtt sax la ci ab dégg, waaye xam naa de ku ko waxoon nituk tasawuf dana ko lëjël, dana ko lëjël lool, ndax xóotaayu wax ji. Kallaamuhum isaa dahaaka yaa balit fa xul kama xaala zakki Abdul Wadud, kalaamul awliyaai lastu afhamu li annani ana wahum humu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ñoom seeni wax bu la jommalee da ngay def nag ni Abdou Wadud dofoon. Abdou Wadud, nitug Yàlla bu masaana wax ak moom ba noppi day faxas ay noppam, daan na ña nga noonu, ñoom ñooma, man man la, jutuma seeni wax. Aqwaaluhum tutwa wala tunshar. Waaye ahlu tasawuf sopp nañoo jëfandikoo bu baax a baax baat yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh jëfandikoo ak Daara Nooru Muniroon. Ku xam nag nam daan waxee ak Daara Nooru Muniroon ak waxi tey jii, xam ne sant Yàlla war na bu baax a baax a baax. Dama doon wax ne bu doon dañ doon def ci examen, ma ne jàll nañ d'office. Sëriñ bi ànd gi nu ànd ak moom la njëkk a leeral, te li mu ci leeral nañ ciy dégg mooy moom amul ay mbir, mbiri Sëñ Tuubaa la yor. Mbiri Sëñ Tuubaa nag li ko ci war mooy kaay leen ba ngeen ñëw, te loolu amoon na suñu diggante ak moom. Mu ne la ca topp, ndax dafa wax ne ànd bii salaasatul maraaxil la, ñetti étape la yu bokkut, te baatu maraaxil la day jëfandikoo. Maraaxil ci arab li muy tekk mooy ay étapes yoo xam ne benn bu ne ba nga fay nekk wuute naag ba nga jëm. Bu njëkk bi mooy kaay leen, mooy bëgg gi ñuy bëgg Yàlla di ko xeeñtu, mu mel ne yërmandeem la ñu xëcce. Loolu laay wax ne lu xóotu xóot la ci tasawuf. Ba ca des mooy ba ñu egsee mu ne acca leen, kon li ngeen bëgg lii moo leen koy may. Mu ne nag ñetteel bi mooy waaw leen góor. Waaw leen góor li muy tekk ci olof mooy di su ko waxul mukk kuñ fekkut muy jëf. Ku jëfut kenn du la wax waaw góor, waaye nag kuñ ko wax ñu ngi lay xamal ne dese nga leneen. La des du li ci sëriñ bi, waaye Yàlla yemut fenn. Waaye bu Yàlla yemoon fenn, wàcc leen la ciy teg, waaye du wax waa leen góor. Waaye Yàlla ay mbiram daa yemut fenn. Waaye ak yéesal ak ñàkk dox ak des ginnaaw wala desal dara taxut mu naan waa leen góor. Moom sëriñ bi dafa xam ne la fa Yàlla yemut fenn. Fu waaye ne fii laa bëgg a yem nag, ñu bàyyi la fa. Waaye Yàlla moom loo sàkku ci moom ba am ko, boo sàkkoo leneen ma nga ca. Loolu nag bu ko nituk tasawuf Doon sara dana bari lool. Kon li ci sëriñ bi tegtale mooy sëriñ bi bëgg na noo xamal ne sunu diggante ak moom amatul ab joxoñ bum nuy jëmloo. Mi ngi nuy leeral ne li war a xam lépp xam nañ ko, li mat a def lépp ñu ngi ci teg sunu tànk. Kon lu des dem lim leen rek, ku ne la dem leen, amatul lum lay jubbanti. Dañ ciy dégg ne amatul lenn lum ñuy wax ne def leen lii wala bàyyi leen lii. La mu bëgg bëgg dëgg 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 na nga ci teg suñu tànk. Teg gam ca teg suñu tànk nag moo tax mu ne la waa leen góor. Nit doo ko fekk ci ak yàq wala ak ndëngte wala lu baaxul nga naan ko waa leen góor, loolu musiba la te du ko def mukk. Kon bu nee weesu nañ ñaar yële bi ñu toll mooy waa leen góor, mooy dara desatu ci li ngeen war a def lu dul gën a góorgóorlu, waaye amul lu ñu leen di digalati wala lu ñu leen di bàyyi. Lépp lu ñu leen wala war a bàyyee mel na ne xam ngeen ko te moytu ngeen ko. Lu ñu leen war a digal fu ngeen ci eggul mooy seen gi ñu lay seen te mënuñu laa jot. Waaye day foo teggee sa tànk ne la wóor ne suñuy jëfam fu mënta egg, waaye suñu yéene romb na ko. Loolu nag dafa mel ne ba muy tontu dugale naa la ko ci ñaari baat yi. Maraaxil dafa bëri ci téere tasawuf yi, dañ koo soxla, ndax sunu borom doomu aadama bu nekk da koy jële ci barab waxtu wu ko gërëmee yóbbu ko ci beneen barab bu bokkut ak dara. Waxtu woo xamee ne nag egg na ci fii sëñ Cheikh egg ak ñun, mooy li ñuy wooye al atq wal itlaax. Su jamono yàqul woon dama naan egg nañ foofu ci mbaa Yàlla goo xam ne lépp jig nañu, ndax dara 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 lu ñuy tere wala lu ñuy digle maanaam jigetuñu. Bi loolu amee mu ne li ci des mooy li dox sama digganteeg yéen mooy da ngeen maa gërëm, ma gërëm leen. Maa ngi ñaan nag sunu gërëmante googu Yàlla na ko Yàlla dugal ca lam doon wooyee, lam doon Yàlla waxoon ak waa àjjana. Dañ koy askanale saxaaba yi, dëgg la, saxaaba yi Yàlla daf leen a gërëm, ñu gërëm Yàlla ci Alquran. Waaye bi sunu borom di wax ci Suratul Bayina dafa wax ne inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal musrikina fii neeri jahannama xaalidina fiha ulaikum charrul baria. Loolu moom bokkuñu ci, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Inna alladina amanu wa amilu salati ulaika hum xayrul baria. Foofu lañu Sëñ Tuubaa dugal. Jasaauhum inda rabbihim janatun adnin tajri min tahtiha al-anhar xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Lii ngeen nekk, ñi ci nekk ëllëg seenu fay mooy Yàlla day ubbi àjjana yépp, du leen waxtaan leen bu leen neex de, waaye danaa leen yéen ko moom. Bu ngeen ci duggee dootoo leen ci génn, sax leen ci ba faw. Loola mooy xéewal yi ngi am ci Yàlla. Yàlla nag daan ne ndax bëgg ngeen ci man? Ñu ne ko waaw, mu ne man tam bëgg naa ci yéen, àjjanaa ngi noonu. Saalika liman xasee rabbahu. Loolu nag bu fekkente ne sëriñ bi doxale na ko sunu diggante ak ñun, looloo tax ma ne bu doon examen ma ne at mi nañ d'office, ndax amul lenn lu romb ngërëmul Yàlla lu nit di sàkku fa sa sunu borom. Àjjanaa gën a rëy ci lu ñuy xeemem, te sunu borom jombale na ko ngërëmam. Àjjana moo gën a neex ci lu ñuy sàkku, moo gën a rëy. Lislaam ji bi Sëñ Tuubaa ñëwee ak pësteefub jullit bi mu yoroon, bëgg gi Yàlla, fonk gi Yàlla ak sonn ci ut Yàlla, ba mu xamee ne lislaam nañu Yàlla tegal ngir ñu jariñoo ko, dane bi'atu siwal islaami bil islaami, fëgg naa samay loxo lu dul lislaam rek jaay naa ko jënd ko lislaam. Waaye ba mu demee ba Yàlla ubbil ko boppam, mu xam la fa Yàlla, mu xam ne kon ndekete lislaam ji ma jàppoon ab oto dong la, waaye ku dugg ci oto ba egg ci dëkk war a wàcc. La la tax a jug egg ci dëkk bi nag mooy mbir mi, te loolu mooy ridwanullahi. Ca la bindaan ne bi'atu siwal ridwaani bi ridwaani saa ismatin min kulli jaanillahi. Lu dul ngërëmul Yàlla rek jaay naa ko jënd ko ngërëmul Yàlla. Ba ma amee ngërëmul Yàlla nag, lenn lu ñuy yedd rek Yàlla musal na ma ci, mucc naa ci lépp lu ñuy yedde. Foofu nag bu ñu fa eggee ak sëriñ bi, bi may leeral wax ji damaa wax ne sëriñ bi waa leen góor ji mu wax dafa ñoo teg fi mu tege, foofu la ñu teg. Ndax moom day ku xool ay jaar-jaaram moom sëriñ Cheikh da nga xam ne juddoo góor sax ci ak jëf, maanaam jëf bu doon dañ ciy juddu, ñun juddoo guñ ci ak fii ñu ci egg yëpp. Te ku xam mbooloo mi moom day alali sëñ Saaliw Jum moomal boppam mbooloo mi di Nooru Muniroon, gërëmal ko boppam lool, téyel ko boppam, sàmmal ko boppam, te ay kéemaanam di ci feeñ ci ak nekkam ba sunu jonni tey ji. Ndax li mu man kay kenn mënu ko, Nooru Muniroon la muy def kenn defu ko. Ndax dees na la wax ne 10 million nangam nit dana ko def te kenn du yëg sax foo ko defee, kenn du ko yëg. Loolu jëf ji dañ koo moomul nun, dafa am borom. Bu ñu àndeek sëriñ bi nag di ko jëf ba mu wax ñu lii, ñun dañuy daal di war a xool nag ci jëmmi boppam ji moom sëriñ Cheikh.
Yitte yi dafay bari lool, bu kenn ku ne doon wax ay yitteem dana bari, waaye bu ñu tàbbee ci biiram dootuñu am ay yitte ñu, ndax ci defaru sunuy mbir day nekk ci jëfal ko rek. Moo tax moom li mu waxoon bi fi sëriñ bi bàyyi ko ne bi ma sëriñ bi bàyyee liggéey bi damaa takk sama ndigg ne du ma gestu kenn, du ma gestu, du ma dang daay, maa ngi dem, lu ma dab baax na, lu ma dajal baax na. Ñun nag fii ñu toll loolu képp ñu dese suñu diggante ak moom mooy way deng nem sow dëgër kicc bañ a gestu dara, fas yéene teg suñu tànk fu mu ko teggee. Bu boobaa nag la ñu cay fekk dootu nekk ay yitte personnel yu ko xam ne kenn ku ne da koy déeyante, ndax damaa jàpp ne da ngeen a war a toll fu ñu leen di déeyee yitte, waaye weesu ngeen fu ngeen di déeyee kenn ay yitte. Nahnu al ayaalu wal ayaalu ajdaru bi an yuqassasa bi xayri yandaru. Bi ko Serigne Touba wax naa ko moom sëñ Cheikh, bi ko Serigne Touba di wax yonent bi dana ko yitte moom du ma la ko waxte nga di ko dégg, ndax ba ma xamee ne yaa ma jaboote doo bàyyi li gën di ko jox keneen, bàyyi ma fi man mi nga jotoo de soxlaatul may ñaan. Ku ànd ak sa waajuru góor mu génn ci këram lu mu may waa mbedd mi bu mu tax nga téye loxoom lam la denc la gën mi jox waa mbedd mi, noonu lañ demee ci moom. Kon yaakaar naa ne loolu lépp mooy mbir mi. Yal na sunu borom nangul ñu waaj nag waar yi ci des, ñaan Yàlla egg ci ak tawféex, te xam ne fii ñu toll daal ab soññee rek la. Nañ yëg ne sëriñ bi gërëm na yoon wi nu jaar, bu ñu ko bàyyiwul nag danañ xam ne Yàlla moom yëmut fenn. Bu ñu ko bàyyiwul dinañ dem ba kenn ku ne yëg ne Yàlla yëmut fenn. Waaw, te ku xam ne Yàlla yëmul fenn nag bu boobaa da nga xam bu baax a baax naka ngay jëfe, ndax mbooloo sax di jëf ci alal aw ak tànnif la, waaye Sëriñ Tuubaa li mu soxla dafa wees sax nit di jëf ci ay alal ak loolu, ndax dafa am tool yi boppam yoo xam ne bu sañoon kenn ku ne da nga ko ci mën a bayal. Loolee nag bu ñu continuer ba ci kanam kenn ku ne da nga ca xam la nga ca mën. Yàlla nañ ci Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لك سما ولا هو بلا مسارك الديار منزل مبانا هدي وسلم بتسليم على سلامي محمد الفرجاء لباي قلبانا هدي وسلم بتسليم